Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raahimiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu si waat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp te jéggal ñu itam suñuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe yeeg am di jàmm yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jotaay bi, def ko muy seen jotaayu wéttal, def ko muy seen jotaayu nafar. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawféex. Di leen siyaare waat bu baax ci at mu bees mi nga xam ne ci lañ nekk, niñ ko waxe woon ay bis gi nga xam ne ci lañu génn suñ jotaayu démb bi. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ko mu nekk atum naataange, def ko mu nekk atum sutura, def ko mu nekk atum barke. Ñi nga xam ne naga ni si daaw ñi ngi doon bàyyi xel Almisbaax, naga ni si daaw ñi ngi fi woon, bokkoon ci ñi nga xam ne ñi ngi waajal tam xarit gi. Borom bi subhaanahu wa taala mi dara tawut dogal ñu bokk ci ñi nga xam ne ren jii fekku leen fi. Ñoo ngi ñaan mu yërëm leen, ñoo ngi ñaan mu jéggal leen, yóbbu leen àjjana ci gën a kawe. Ñi nga xam ne naga ni si daaw ñi ngi àndoon akuk tal akuk man, naga ni si ren it mu fekkaat leen fi, waaye fekk leen nag ak wéradi. Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala defal leen saafara, defal leen ak wér. Suñu waxtaani fajari dimaas yi dañ ci doon ñëw di ci waxtaane léeg-léeg lu jëm ci wàllu ñaan. Xam ngeen ne démb bi may waxtaane lu jëm ci wàllu tamxarit, maa ngi woon ci koor gi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam doonoon na ko ci def ba noppi digaloon saxaaba yi ñu di ko ci def. Ma waxoon la ne bari na yu ñuy wax ci tamxarit yu ci xew, waaye nag li ci gën a fës te gën caa siiw te gën caa wér te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, loola mooy moom day daan na ko woor. Waaye ci wàllu ñaan yeeg yi nga xam ne dañ ciy def, ku ne xam na ne bis la boo xam ne mag ñi defoon nañ ko mu nekk bisub ñaan boo xam ne bari na lool yoo xam ne dañ ko ci daan ñaan. Bari na lool yoo xam ne dañ ko ci daan ñaan. Bokkoon na ca def ca ay lixlaas lu mat 1000 lixlaas, waaye bokkoon na ca Itam def ci li ñuy wax xasbunallahu wa nixmal wakiilu, wala rek ñaanu tam xarit. Léeg-léeg nga gis ci barab yu bare bari yoo xam ne dañ ko fay taxawee di ko fa def. Moo taxoon ma ne dinaa taxaw tey ci suñu jotaayi ñaan yooyu, waxtaane li ñuy wax xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Xasbunallahu wa nixmal wakiil ci alquranul karim la bokk, maanaam lenn la ci benn aaya ci aaya alquraan yi. Boo demee ci suratu Ali Imran da nga fekk borom bi di wax naan alladina xaal lahumu nnaasu inna nnaasa xad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nixmal wakiil. Kon noonu la ñëwee ci alquranul karim ci aaya joojee. Li muy tekki mooy xasbuna doy nañu, allahu yàlla, wa nixmal wakiilu te mooy ku baax ki nga xam ne ci moom la ñuy wéeru, mooy ki nga xam ne doy na sëkk ab wéeruwaay. Boroom xam-xam yi ñuy wax ne ki nga xam ne mooy yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam, bañ ko sànnee ca sawara wa, suñ boroom subxanahu wa taala def sawara wa mu nekk sedd bu ànd ak jàmm, mu nekk sedd bu ànd ak jàmm. Wax nañ ne Ibrahima alayhi salaam baat yi ma wax léegi la waxoon, ñeenti baat yi muy xasbunallahu wa nixmal wakiilu. Loolu la Ibrahima waxoon bañ koy sànni ci sawara wa, suñ boroom def sawara wa mu nekk sedd bu ànd ak jàmm. Ci lay waxe ne moom yàlla moo wax sawara wa ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yow sawara wi doonal sedd, seddub jàmm ci ki nga xam ne mooy Ibrahim. Doonal ab sedd ci moom te doon seddub jàmm. Sawara tàng la baaxoo, yàlla ne ko génnal ci sa tàngaay wi, waaye nag doonal ab sedd. Sedd nag bu ëppee lor, mu ne ko kon doonal sedd bu ànd ak jàmm. Mooy Ibrahima bum loroo ci yow ci ni nga meloon, ñi xamee la ko muy tàng ak lakke, waaye nag bul soppaliku sedd xëra xëra xër ba lor ko ci sedd bi. Kon na lépp ànd ak jàmm rek, bardan waaye salaaman, na doon sedd bu ànd ak jàmm. Ndax ab sedd balaa am njariñ day sedd, sedd ba day ànd ak jàmm. Ndax li nga soxla ci tàngoor ci kër gi ba di ko jëfandikoo mooy tàngoor wa daa ànd ak jàmm, daa àggut ci di la lakk, daa diggu doomu, daa diggu doomu. Ñu ne baat yi nga xam ne Ibrahima ci jafe-jafe bii mu nekkoon, nga xam ne pexe amatu ci, mooy nit léeg-léeg mooy yaakaar ne moo am kàttan ba alag moroomum nitam nekk ci loxoom, wala du ko fi amee, wala du ko fi doone, wala du ko fi doone. Loolu ku ne gis na ne léeg-léeg mu am ci àdduna. Yonent yàlla Ibrahima position bi mu am wuute ak position bi pénc mi am, giseen wi ñu am ci ñoom ni ñu jàppe ak li ñu jàppe yàlla, tax na nag ñu ne Ibrahima moom dañ koy jël sànni ko ci sawara wi mu jeex. Loolu nag bu amee dañuy soxlaa xam nit ki lan mooy nekk secret. Am na koo xam ne day am fu muy toll, day am mbooloo mu muy woo, mbooloo mi ñëw taxawu ko, wala kilifa guñ rus ñëw taxaw ne bu leen ko ko def, wala wala wala. Ibrahima moom amatul woon yooyu. Li des mooy mu ne bàyyee naa yàlla sama bopp, maanaam bàyyee naa yàlla sama bopp, wéeru naa ci moom. Yàlla ne ko yow Ibrahima ak sawara wi ñu lay sànni, yaakaar ne sawara wi mën na laa alak, ak ñi la ciy sànni ñëpp maa leen moom, ñëpp maa leen moom. Ñi lay sànni ci sawara wi nag dañoo yaakaar ne dañ maa ëpp doole, ñoom bàyyeewuñ ma seen bopp, moo tax ñu sampi xëram di ko jaamu. Waaye sawara wi moom xam na ne maa ko moom, te su ma ko digalut mu lakke du lakke. Gannaaw yow nag nangul nga ma sawara wi nga xam ne moom saab jaama te du ma moy, bu ma ko digalee moom it mu mel ni ma bëgg. Daal di wax sawara wi ne ko yow sawara doonal seddu jàmm ci ki nga xam ne mooy Ibrahim. Mu mel ne loolu da nga ciy dégg ne du jàpp ne mukk ci dara, moo xam Lu nit di wute njariñ la mu am ca njariñ la muy wut, wala lu nit di daw ay loram mu mucc ca lor ya, lu dul ne ndigalul borom bi subxanahu wa taala da caa ànd. Mooy borom bi subxanahu wa taala bu nit di wut dara jàpp ne li ma ciy wut kat ay njariñ laa ciy wut, bu ca yàlla dogalul njariñ la, digalut loolee njariñ génn ca, njariñ du ca am. Bu nit di daw ay lor di làqatu ngir bañ nangam lor ko, lay tax mu mucc ca lor ya mooy borom bi subxanahu wa taala day digal loolee mu bañ koo lor. Moo tax moom borom bi mooy ki nga xam ne moo def sawara mu doon loo xam ne lakke lañ ko baaxoo xame. Sawara tàng lañ ko baaxoo xame ak lakke, loolooy aadaam. Waaye bi borom bi nammee mu nekk ab sedd moom sawara te doon seddub jàmm, da koo soppi mu nekk ab sedd doon seddub jàmm. Ndax loolu nammeelam la, lum nammu ak lum bëgg mu am loola day am. Moo tax borom bi subxanahu wa taala mooy xottikatu aada di xarkatu baax niñ koy faral di waxe. Abdullah ibn Abbas sax day wax ne bu fekkonte ne suñ boroom toftalut ca sawara wa bi mu ko ne doonalub sedd, bu ca toftalut woon ne ko doonal seddu jàmm, kon Ibrahima dana ca faatu ndax taraayu sedd ba, ndax taraayu sedd ba. Ndax ña dëkk ci réew ya sedd xam nañ ne léeg-léeg sedd am boo xam ne sedd bu tar la, du seddub jàmm, du seddub jàmm. Kon noonu la demee. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil a ngi noonu. Ci la Ibrahima ngoy, ci la làmbu daj ca boroomam, ci la làmbu daj ca boroomam. Yow it boo góorgóorloo làmbu daa ca daj sa boroom incha allahu taala. Ci la borom bi defee sawara wa mu nekk ab sedd, seddub jàmm. Ci la jële coono ya ak mettit ya soppali ko ay may. Ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil ci la yàlla di fekke ak ñàkk ak ay aajo mu soppi ko defal ci nit ka ak yaatu, defal ko ay xéewal. Ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil suñ borom dana ci teggil nit ay njàqare ak i xat-xat, def ko mu nekk ku féex ànd ak kontante, waaye da ciy may nit ci ay may, yokku ci nit ay yërmande. Loolu yëpp nag mi ngi aju rek ci wàkkilu ci yàlla gi nga xam ne moo nekk ci biir baat bi. Te nit ki bu koy wax te fas ko ci xolam, di wàkkilu ci yàlla ak wóolu gum ko wóolu ak rafet gum rafet njort jëme ko ci boroomam subxanahu wa taala. Mas naa ko fee waxtaane ay yoon. Moo tax boo xoolee baat bi xasbunallahu wa nihmal wakiil mooy tegtaleen rek xasbunallahu, yàlla doy nañu, doy nañu. Waaw, allahu kaafina, yàlla doy nañu, moo ñuy fekk, moo ñuy fanqal lépp lu mën a doon. Wa nihmal wakiil mën nga caa teg ne mooy ki nga xam ne moom lañu wàkkiilu, moom lañu wàkkiil, moom lañu wéer suñuy aajo, moom lañu wéer suñuy bëgg-bëgg, moom lañ ko bàyyee fajug aajo yi ci moom la mbiram nekk. Fajug aajo yi ci mbirum borom bi subxanahu wa taala la nekk. Moo tax fayu ki nga xamante ne daa wax xasbunallahu wa nihmal wakiil mooy fanqalabu bi nixmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. Nga xam ne ki nga xam ne day wax xasbunallahu wa ni'mal wakiil moo xam daa nekkoon ci ay jafe-jafe, jafe-jafe ya moo xam jafe-jafe ñàkk la, moo xam jafe-jafe feebar la, moo xam nekk ci ay problème la, muy ay xat-xat ak yi nga xam ne moo am yépp rek, lay nekk résultat wu baat ba lam koy jural mooy mu mujj nag doon koo xam ne ku am xéewalug yàlla la, lam nekkoon ak lam doon jooy teggeeku. Fanqalabu bi nixmatin min allahi wa fadlin rek nga xamante ne musiba ma du agsi, jafe-jafe ya teggeeku, yërmande yàlla topp ca ak xéewalam, yërmande yàlla topp ca ak xéewalam, ndax ndimbalul yàllaay ñëw, ndimbalul yàllaay ñëw ba lu diis li nga doon yëkkati day jóg, waaw, day teggeeku. Li nga doon dàq ngir bañ mu dal ci sa kaw dalay sori, Dalay sori ndax danga wàkkiirlu ci yàlla. Waaw, borom bi subhaanahu wa taala ku mas a wàkkiirlu ci moom rek dimbali na la. Ku mas a wàkkiirlu ci moom te muy dëgg, suñ borom subhaanahu wa taala dimbali na la. Ku ko mas a bàyyi yaakaar ne danga am feneen foo sowee wala leneen lu dul moom, sonn nga ba sëwtuñ ña làcc ci biti, waaye itam alku nga bëccëg. Waaw, alku nga bëccëg mooy koo xam ne jàpp na ne mën naa am résultat te du ko amee ci yàlla. Léeg-léeg mu jaral ko, léeg-léeg mu jural ko dépenser alalam, alal ju bari, léeg-léeg mu jural ko xuloo ki mbokkam. Ndax lan? Ñàkk a wàkkilu ci yàlla rek, ñàkk a wàkkilu ci yàlla. Léeg-léeg ma ne nit ñi ku yàlla yiliful nga sonn, ndax dooyam ci ñàkk kilifa, waaye da ngay am kilifa yu matut kilifa te dañuy bari. Waaw, te dañuy bari. Moo tax léeg-léeg ñu lay rendiloo, léeg-léeg ñu lay gasloo ay pax, léeg-léeg ñu lay saraxloo ay këriñ, waaw, yu dul jeex. Te li la ko yóbbee lépp ñàkk wàkkilu ci yàlla rek la. Ki wàkkilu ci yàlla nag te bàyyee yàlla boppam, li muy soxla mooy lu dalal xelam, te yàlla nee na ko maay dalal xel yi, maay dalal xel yi. Nga xam ne tey fi mu ne wàkkilu ci yàlla ba noppi di ko fàttali sa bopp, te mooy di wax naan xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ndax bul wax ne danga koy gëm waaye doo ko wax, ndax aaya ji waxaalu la wax, waxaalu ñuy wax naan xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Waaw, moo tax mu am ay lim, am ay dog yoo xam ne dañ ko ciy def, ay dog yoo xam ne dañ ko ciy def. Waxoon naa la ci yoo xam ne dañ koy wax fii ci antenne bi en direct, ak yoo xamante ne léeg-léeg nit wéet ak nit mu jox ko ci ay dog ci xasbunallahu wa ni'mal wakiil, ak niñ koy waxee ci biir aaya ji ma jàng léegi ba aaya ji jeex. Tàmbulee ci alladina qaala lahum nnaasu inna nnaasa xad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu. Léegi nag wa xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ab lim. Boo noppee wax fanqalabu bi nixmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Baat boobu des na ko baamu ab lim, door a àggale des ci aaya ji, daal di tàmbaliwaat, daal di tàmbaliwaat. Mag ñi wala ñi daan gëstu lu baax daan nañ dégg aw baat yuñ wax yu mel nii, mu jaral leen jóge seen dëkk, dëkk ak dëkk, ñëw ne man kat dama bëggoon a am ndigal ci baat sàngam. Waaw, léeg-léeg ñu ñëw fekk ñooñu ne ca tool ya, ñu xëy liggéeyal kañ bëgg mu jox leen ko, ñu liggéeyal ko. Ndax làmbu poos joxe booba yombewut ni mu yombe nii tey, waaye bu doon tey la tey nga ne nga jox nit ki lu seddub xolam, nga jox nit ki lu seddub xolam. Bari na suñuy ñaan yi, nañ ma baal, li tax ñaan yi du nangu, li tax nit di ñaanloo nit, li tax nit di ñaanloo nit, léeg-léeg nit ñaanloo nit mu ñaanal nit, suñ boroom mooy nangu ñaan, ñaan nga nangu ca ka ngay ñaanal, waaye yow mi koy ñaanal moom gannaaw ba sa xol seddut, nga xam ne barke ba mën naa néew lool, ndax yu baree bari. Ndax am na koo xamante ne amut fitu wax nit ne ko jox ma dara ma ñaanal la. Am na koo xam ne wax dëgg yàlla amut fitu wax loolu, ndax digganteem ak boroomam ak ni muy gise yëf yi, laaj nit ne ko jox ma nangam ma ñaanal la, ñemewu ko. Waaye nit dana ko wax ne ko boole ma say ñaan, ñaanal ma, mu ñaanal ko. Borom bi mooy nangu ñaan nag, waaye léeg-léeg bu ko nangoo nit ki delloo njukkal ga ak taxawaay ba ak na muy doxale, léeg-léeg mu sedd xolam lool, waaye léeg-léeg nag mu doon loo xamante ne lu ko découragé la, lu ko découragé la. Xasbunallahu wa ni'mal wakiiloo ngi noonu. Ñaare danaa ci jaar suñu noppee. Am na koo xam ne audio lay envoyé ne la oustaz baaxe ma xasbunallahu wa ni'mal wakiilu bi. Am koo xamante ne neneen la koy bëgg a binde. Léeg-léeg sax ma ne baadu ni muy yombe noonu nit ki mooy tax sax ni mu ko war a fonke du ko fonke noonu. Léeg-léeg ma xalaat ci xalaat ci ba mu yàgg ma ne daa mel ne li tax mag ñi daan bañ a yombal yenn yi, bëggoon nit ki fonk ko moo tax, bëggoon xool nit ki mu jaral. Ndax am na koo xam ne day toog rek dégg ko mu jaar ci noppam du ko jaral dara, waaye am na koo xam ne lam ko jaral ba mu jóg, wala lam ko jaral ba mu def effort, wala lam ko jaral ba mu génnee lu mu fonk ci xolam, lu mu bëgg joxe ko ndax loola, borom bi subxanahu wa taala da koy fekk ci yaakaaram jooju dëgëral ko ca, da koy fekk ci yaakaaram jooju dëgëral ko ca. Ndax léeg-léeg nit a ngi def dara di ca am résultat, yàlla ne ko defoo ko maa ko def, defoo ko maa ko def, te lu doy waar la.
Defoo ko, maa ko def. Mana de, te yow nga jàpp ne yaa ko def, ndax da ngay jàpp ne yow bu dee xaalis bi la yaa liggéey kër kër yi ba sonn, yàlla ne la waaye mana di maa tax nga am ko. Keroog xare Badar, borom bi subxanahu wa taala ngay wax ak saxaaba yi, falam taqtuluhum walakinna allaha qatalahum. Waaw, naan leen reyu leen ñi ci deekas néew, du yéen yéena leen rey, waaye man mii maa leen rey. Yemu ca mu ne leen wama ramayta id ramayta walakinna allaha rama. Waaw, mel ne ku naan leen sànniwu leen ba ngeen di sànnee ka jam, yéen sànniwu leen, waaye man mii maa doon sànni, man mii maa doon sànni. Gëm-gëm, taxawaay ak kóolute ak bàyyee yàlla sa bopp doon loo xam ne lu war la. Te nee na nag ku bàyyee yàlla sa bopp, borom bi subxanahu wa taala doy la sëkk, ndax mooy ki nga xam ne mooy mottali mbir yi, matuk mbir yi ci mbiram la. Wa man yatawakkal ala allahi fa huwa xasbuhu inna allaha baaliqu amri. Waaw, ku wàkkilu ci yàlla suñ boroom mat la, mat la sëkk, mat la sëkk. Lépp loo bëggati nga mucc, nga mucc. Ku wàkkilu ci yàlla mu doy la, mu doy la sëkk, mu doy la sëkk. Amut kenn ku dul yàlla ku mën a sottil ay mbir, moom moo ko mën a sottil. Mbir mu sotti rek daa fekk mu dogal ko. Lu yàlla dogal rek mu nekk, lu yàlla dogal mu jot day am, lu yàlla dogalut jotut kenn mënta fexe ba mu am. Lu ko soob nam ko soobe fam ko soobe noona lay amee. Lu jotagut nag mënoo fexe ba mu am. Bala ngaa sonn dëgg nga bëgg lu jotagut, nga bëgg lu jotagut, wala nga bëgg lu yàlla nëmmut ci yow loo xamante ne war naa mën a nekk. Waaw, loolu li ci jaam bi nar a daj xajut ci dundam gi, li ci jaam bi nar a daj xajut ci dundam gi. Kon wakkilu ci yàlla day tax jaam bi, li muy indil jaam bi mooy mu wóolu boroomam, mu wóolu boroomam. Bu wóoloo boroomam, boroomam subxanahu wa taala doy ko ci lépp. Moo tax imaam Junaydi, kenn la ci nitu yàlla yu mag ñi, daan wax ne at tawakkulu huwa sukunul qalbi ila mawudillahi azza wa jalla. Waaw, nee na wakkilu ci yàlla day indi dalu xol, day indi dalu xol. Maanaam dootoo nekkati koo xam ne da ngay firfiri, dootoo nekkati koo xam ne da ngay firfiri, saw fit day dem, saw fit day dem, nga tàqale kook sa sago, saw fit di telli telli. Waaye day indi dalu xol, dalu xol nag ci àpp bi nga xam ne moom la yàlla joxe. Waaw, moo tax ñuy wax ne wakkilu ci yàlla xam-xamub xol la, ci doyloo gi nga xam ne moom la jaam bi di doyloo boroomam. Waaw, ci doyloo gi nga xam ne moom la jaam bi di doyloo boroomam. Nga xam ne wakkilu ci yàlla day tax jaam bi rafet njort ci boroomam, day tax mu rafet yaakaar ci boroomam, waaye day tax it ñaar yooyu yóbbe ko mu mën a dëggu lool nag ci nim bàyyee yàlla boppam. Waaw, xam ne ay mébétam, ay bëgg-bëggam, ay jëfam suñ boroom du ko sànk, ndax yàlla nee na duma sànk jëfi jaam bi. Boroom bi subxanahu wa taala nee na duma sànk jëfi sama jaam. Kon ci ñaani tamxarit yi baatu xasbunallahu wa nihmal wakiilu da cee bokk. Dog la boo xam ne way jëfandikukat yi, ñaankati borom bi subxanahu wa taala yi, bokk na ci baat yu diis yi, baat yu diis yi nga xam ne bu àdduna doon natti balance ak a peese xajut ci bascule, xajut ci bascule. Bokk na ci ay ngëneelam, mën naa tax nit ki mucc ci noteelu pexem ay noon, pexem ay noon. Waaw, pexem ay noon nag mi ngi àgg ci noon bi nga xam ne daa am kiñaanu jóg jëfe ji ko. Wa min sarri xaasidin isaa xasada, ayu koo xam ne day jëfandikoo ak kiñaanam. Am na koo xam ne mën naa iñaan waaye daa iñaan rek. Am koo xam ne daa iñaana iñaan ba iñaan gi yóbbe ko nag mu solu dàllam ndax di fexeel kam iñaane. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil oo ngi noonu. Ak yu ca bari yoo xam ne kenn mënu koo lim. Waxoon naa fi ne 450 suba, 450 ngoon bokk na ci lim yi nga xam ne digle nañ ko. Boole ci nag bàyyee yàlla sa bopp Ak wàkkiirlu ci moom. Yi ma ci junj nag noonu mu ñëwee ci biir aaya ji ak ni nga xam ne noonu la demee, noonu yi rek la demee. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole taxawu, yal na Yàlla wërsëgale ñu ñu ragal ko te wéetal ko, waaye wërsëgale ñu itam ñu wàkkiirlu ci moom, bàyyee ko suñ bopp te kon mu doy ñu sëkk. Bàyyee Yàlla sa bopp tey góorgóorlu ci sabab yi mën naa tax a mucc ci musiba yi. Yal nañu borom bi subxanahu wa taala mi musal ci musiba yi musalal boppam. Jaajëfal nañ leen, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.